Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar biñ la fekkee ci xew bi nga xam ne mooy Fallou nekk moom sa réew, nga daal koy teewal tey. Diggante bi rek lañ bëggoon a xam ba tax nga def dérangement ba déplacement ñëw ci xew.
Waaw, maa ngi leen di wax salaamaaleykum, di nuyu mbokk internet yi seetaan entretien bi ñuy def nii, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, moom sa réew da nekk sama frère, ñu bokk di liggéey, mu nekk sama moroomu artiste, nekk nit ku baax, ñu am ay rapport yu rafet. Loolu moo tax ma ñëw fii ànd fekk sama moroomu artistes yi tout court, ñoom jumeau Afia. Waaw, ñun ñëpp ñu ànd ñëw pour seet si ko, ndax moom ku baax la. Waaw, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, looloo waral suñu teewaay fii, waaw.
Ba tey mu daal di jël soxna, ñoom ñaar ñu bokk milieu bi nga xam ne moom la ñu nekk di suivre, nga nekk ci yow tamit nga nekk art di ko dund en tant que nga xam art tey, philosophiquement parlant, ban analyse nga am ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñu ngi bokk milieu bi di sëy?
Waaw, non, ñoom ñaar, xam nga ñu dem ba sëy mooy xamante nañu, ñoom xamante nañu. Moom sa réew moom kenn du ko wax, moom góor bu dem ba takk ba toll si takk jabar ke ngay takk, jàpp naa ne gis nga si moom jikko yo la doy, xam nga ay jikko yoo xam ne même bu dul art, parce que artistes yi à part art am nañ vie, ay nit lañ yu am famille, yu ñu yar, yu am diine, di jaamu Yàlla, di ragal dee comme ñun yéen ñëpp, comprendre. Donc c'est pas parce que jigéenu artiste, góoru artiste war ñu mën a sëy. Man pour man ñoom ñoo war a gën a mën a sëy, mu neex sax quoi. Waaw, vraiment, waaw.
Ngeen partagé li nga xam moo di série Bété Bété, est-ce que c'était difficile dund ak ki nga xam ne moo di moom sa réew?
Non, moom sa réew moom naa la wax dara. Bon, ku ko xam, ku ko xam boo ko ñëwee nit ku am kersa la, moom waxam sax bëriwul, comprendre nga. Moom mun ngeen toog fenn moom du wax dara, moom ku yaru la, ku baax la. Waaw, donc jouer ak moom méttiwul, parce que déjà ku def formation théâtre la, moom tëbul tëb rek jouer si Bété Bété, c'est que def na formation théâtre, ku xam art la, ku si yàgg la aussi. Donc c'est un plaisir de partager avec lui la série, loolu tamit, waaw.
Mais sensibilité bi nga xam ne nekk na ci, sensible bi nga xam ne nekk na ci Doudou, Doudou dafa sensible, Doudou il pleure comme tu veux, ni mu bëggee daal noonu la koy lan moo waral?
Waaw, mais
Da nga koy yëg wala naturellement tu es comme ça?
Non, Messi bu tegee coup franc da ko war a dugal, Balla Gaye bu téyee ngemb dafa war a mbot, Doudou bu waree jooy dafa war a jooy, ndax ku nekk sa métier li ngay def da nga si war a wane ni lii mooy sa liggéey. Léegi nag Doudou peut-être léegi ñu ngi koy doo gis muy jooy, parce que série yi ñu commencé comédie lañ doon def, mais bu nit ñi fàtte depuis 8 ans aussi on joue des films, expérience mi ngi commencé ñëw, donte xamaguñu dara, mais il faut ñu commencé góorgóorlu. Sénégalais yi xam ne ni Doudou mi ngi jéem a progresser tuuti, et je pense que nit kuy liggéey tamit bëgg nañ si gis avancement.
Dund la, parce que loo dundul mënoo ko yëg en fait.
Non, loolu c'est du métier, c'est pas parce que da ngay jooy rek da ngay xalaat lu la naqari. Lépp loo gis àdduna technique la, donc c'est des techniques de jeu qu'on utilise si liggéey la, dañ koy jàng. Waaw, loolu kese la.
Vivre en Bété Bété, est-ce que neex na yéen ñi ngeen nekk seen biir?
On est une famille. Bété Bété, on est une famille, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Tey ban message ngay lance sa xarit ci vie bi nga xam ne mi ngi ko attamé, maanaam vie célibataire bi génn mais plutôt couple?
Waaw, non, dama koy ñaanal rek lépp lu muy wut ci sëy bi yàlla na ko yàlla defal, yàlla may ko si njaboot bu barkeel, mu nekk sëy bu ko jik, ñu lafal leen cat pare musal leen ci seytaan, loolu rek laa leen.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Grand, tey xewu sama xarit bi moo ñu fi indi, Maman Soumboulou, sama yaay la, sama xarit la, mais tey vraiment j'aurais préféré ñu waxtaan si moom sa réew, parce que moom moo xewle. Par respect pour son événement, j'aurais préféré wax ci loolu kese quoi.
Doudou, ñu lay siyaar, mon ami de valeur. Eh, tu es là. Ah, tey doo wax, tey doo wax ah Doudou.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci différentes plateformes yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci li nga xam ne moo di mariage Fallou, ñu ko gën ko xam ci moom sa réew. Dama koy bàyyi mu nuyoo rek, après ñu dugal quelques questions pour waxtaan ak moom brièvement. Fallou, noo def?
Waaw, maa ngi fi. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu presse bi yëpp ñu fi teew, xam nga, ak ñi teewul, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp ñu teew si bâche bi rek. Maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey nekk jour bu spécial, nga ci jël soxna, yàlla def ki nga xam moom ngay nekkal muy sa soxna, ngeen bokk li nga xam moo di milieu bi. Est-ce que c'est facile?
Waaw, mais c'est facile, c'est facile de, c'est facile, c'est difficile, mais man sama côté moom c'est facile quoi.
Nan nga ko jàppee ni c'est facile?
Parce que ki ma dal ku baax la, Ku ma respecté la, ku ma jox cër la quoi. Loolu rek doy na. Waaw, ba pare bëgg ma, boole ma dara.
Mais ku ne xam na ni milieu bi dafa metti, ku ne gis nañ ci commentaire et tout ça. En tant que mu nekk jigéen, est-ce que loolu tamit dina nekk lu rafet ci moom, yenn wax yi wala yenn commentaire yi ngeen bokk même milieu bi?
Waaw, wax ju ñaaw moom, xam nga fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, xam nga. Te moom man ni may doxee laa koy jéem sama ni may dawee noonu lay dawee quoi. Wax ju ñaaw moom dee ko xaar. Sénégal ñoom duñ gis mukk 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 lu rafet, lu ñaaw la ñuy wax. Kon boo nekkee loolu da ngay jéem a ànd ak ñoom seen rythme. Loolu bu ñëwee nga xam yow ñu ngi koy déggoo.
Dañuy faral di wax siiw du jàmmi borom. Gis nañ ni benn moment percé nga ci bété bété, am nga fi tur tey, macha Allah. Loolu tamit na nga koy dundee? Parce que xam nga woon la TikTok bi kese, mais dafa ñëw yokkuwaat.
Waaw, cant rek loolu moom, xam nga, ak cant rek, parce que nit def na projet yu gën a riche yooyu, kenn du la waxtaanee, wala boo rombee kenn du la xool, wala kenn du la tudd. Ñun bu ñëwee, ñun ñu xeebuñu, bu ñëwee daf lu ndaw rek, nit ñi bëgg ñu, loolu ak cant la.
Tey lan nga ñuy ban seede, yan kàddu seede nga yëkkati sa soxna, malgré da nga ne xam nga ko carrément?
Waaw, ku baax, ku ma bëgg, koo xam te ni dara du ko boole dara, te jàppe du jàppee dara, ndax dara moom ñëpp la bëgg. Moo tax xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ, ku mu gis dalay boole ni boppam.
Tey ngeen bokk milieu bi, sa biir wax nee nga ku mu gis daf lay foog di boppam. Des fois nga gis commentaire yi mu metti, mais siiwul moo ni tëddee. Parce que xool nañ benn moment boo xam ne mariage amoon am na, mais da ngeen a bàyyi ba moment bii nii ngeen war a def seen xew. Lan moo tax xaar bi wax ko coow la wala?
Non, du cool yi sax. Xam nga loo gis rek, ñun maanaam ñun yooyu dawul suñu yaram de. Xam nga ñu wax lañ dëkk te gars yi da doon appel, comprendre nga? Looloo taxaw ñun nañ ko aj ba samedi, mais du question ay coow affaire yooyu noonu quoi. Waaw, ñun daw ñu loolu.
Mais bëri na ci commentaire yi ñuy wax ni que ni soxna Jaara, sa soxna moo financé Fallou boutique beeg yooyu. Dégg day jaar.
Moom bu ko amoon da koy def de, barki alxuraanu karim, parce que yéene na ma lu ëpp bitig bii nii. Waaw, moom bu ko amee da koy def te du xaar dara.
Mais en personne moo ko def wala? Kon gars yi ñuy wax commentaire yi.
Gars yi bàyyi leen foofu ñuy wax, dañoo bëgg a xam.
Waaw.
Dañoo bëgg a xam, xamalu ma leen.
Lan moo tax loolu?
Parce que man xam naa, Yàlla xam na, mais damay laa moom bu ko amoon woon na Serigne Touba da koy def, parce que xolam moom, xolam dara nekku ci. Te lu mu am, bu yoroon 100 francs, yow nga soxla ko, da la koy jox moom mu fande. Nit ku baax la. Wallaahi asim wëral yow benn kàddu bi da ngay dégg, Jaara ku baax la, Jaara ku baax la, dara du ko boole dara.
Seen xamante TikTok nan la demee?
Waaw, maa moom nag xamante nañ avant, parce que Yoff lañ boole dëkk, xam nga xamante nañ avant, daa leen rombante noonu, ma koy tooñ boobu maa ngi def ku jur lee ku jur lii mu naa ma lay musée affaire yooyu noonu quoi, mais taxul woon ñu seq benn yor moon sax numéro. Après noonu su la ñëwee di def Alaaji moo ko Alaaji la njëkk a defal vidéo, comprendre nga? Après si koor gi laa demee si gàlle ñu toog di waxtaan noonu di jàppisee, tu vois. Après mu ne pourquoi pas duñ def ay affaire. Man nga dafa ndànk rek, mu naa ma non yow amoo ay idée quoi, dafa ndànk rek dal piis. Après noonu si lañ commencé def ay affaire, Yàlla suñu borom nag boole ñu ba lu ñu def rek mu neex. Te man depuis bu ma xam ko ba léegi, depuis ñu ma moom ñu ànd, samay affaire day macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, moom aussi kazaalika am Yàlla ñu boole daal.
Nga nekk tamit ci TikTok bi, gis ni sa des fois tamit ñu laal sa nawle mu xaw la metti, ku ci mel ni fan yi rumeur yi nga xam ne am na dalu seen xarit muy bébé Binta, na nga ko jàngatee?
Bébé Binta coow la la.
Coow li nga xam ni am na ko ci problème ay parents ba ñu génn di wax ni mu juddoo, Sénégalais yëpp ñaawlu ko parce que rafetul, mais yéen a bokk seen milieu. Tey soo ko doon soutenir sax laay wax, la nga koy wax wala en personne ndax xam nga ki nga xam ne moo di bébé Binta?
Waaw, bu dee waju ñaaw la, mu am moral rek, nga xam ne fii moom Sénégal moom sëriñ si sax yow Yàlla suñu borom sax dañ koy classe. Ku dul ku bàyyiwul Seydina Muhammad, bàyyiwul Sëñ Touba, maam El Hadj Malick, Seydina Limam, ñun jaam ñu xeebu ñi, kon bu ñu bàyyiwul tamit dara warul la si blessé.
Est-ce que psychologiquement Fallou pare na, le fait que vie bi mu doon mëne célibataire ak marié c'est diamétralement opposé, est-ce que pare na pour ci TikTok bi moment bii nii, le fait que mu nekk marié ànd ak jabaram ci biir TikTok bi?
Non, dañuy def ay vidéo rek, mais comme yi ñu daan def noonu dañ koy wàññi, parce que instant beneen niveau lañ dëkk. Man avant lii sax defatuma vidéo, gëj naa ko def. Sama bitig laa yor moom, Séeréer shop, sama bitig laa yor, xam nga, di jaay samay bagage, publier, loolu laay publier instant yi. Waaw, maanaam am na step par step, man noonu laay joobee, yaakamtuwuma dara. Man si yoon bi laa yor.
Tey nan ngay dundee ak waa acteur wala actrice bété bété, parce que gis nañ tamit yaa ngi marqué sa empreinte bu baax a baax?
Waaw, naa rek ñoom tamit ñu baax, ñoom ñu baax trop, wan ma ko te di ko doxee ak man.
Ma gisee tournage boole ma seen biir. Famille la daal, Bété Bété moom famille la quoi.
Intégration bi nan la demee?
Intégration bi, dama toog un bon jour rek ñu oo ma. Waaw, ndax njëkk naa liggéey ñoom si benn projet bi ñu doon wax Wat Gaal ak Yëgoo fort. Après daaw laa toog benn jour rek kilo woo ma, dañ la soxlaa.
Kon ba léegi mu ngi nice.
Muy cool, waaw.
Est-ce que tey ñu ngi leen di xaar ci bés bi?
Waaw, am na ñu fi jot a ñëw. Waaw, am na ñu ma oo téléphone nag. Waaw, mais bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañu. Parce que c'est la famille quoi.
Tey ban message ngay lancé rek vis-à-vis sa nouvelle bi ak lu mu ci mën ci doon pour tàggatoo?
Sama vie quoi.
Waaye maanaam sa retour bi, sa retour avec marié bi.
Waaw, xam na lu garaaw rek. Am na lu ñuy waaj incha allah. Yàlla baax na si beneen niveau quoi, bu bokk la bi ñu doon dawee. Ñii ay kilifa lañu. Te état bi ñu nekkoon dañ fay jóge nekk si beneen état. Ñun ñëw ñu pour def buzz. Dañoo ñëw pour def carrière. Waaw, yàkkamti ñu dara nag. Waaw, tepp tepp rek.
Waaw. Kon am na solo. Tepp tepp sax moo gën yu rek.
Moo gën ñu rek, sëñ Fallou ko wax sama turandoo.
Waaw, dëgg la.
Yaa gën a xam.
Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, ah, merci beaucoup.
Jaajëf.